So loolu tax na léegi foog ma mën a ñëw Sénégal promote ko, ndi Gambia ak Sénégal léegi am nañ connection bu bëri bu fa nekk. So music bi mu ngi tudda Me and You, and then connection bi through NFU la ñëw pour man ma Aji Ouza ñu mun a am collaboration, and after collaboration boobu noonu, yeneen things yi join si biir. So maa ngi wax ne thanks to NFU ak Aji Ouza, and then video bi mu ngi door di jàlla, TFM door nañ di ko play. So yeneen dëkk yi tamit ñu ngi ko play. Nigeria mu ngi faa daw right now, and Gambia tamit mu ngi faa daw bu baax. So album bi mu ngi ñëw, te loolu si preparation bi la bokk daal.
Ok.
Yeah.
Moi je pense que mën nañu xool vidéo bi, c'est ça? Comme ça permettre leen ngeen découvrir exactement moom mooy kan ak musique bi nga xamante ni moom lay def.
Ah, Serigne Cissé, lii de mooy woon suñ tànk guru gaa ngi.
Lu munta nekk munta nekk. Bokkuñ askan, bokkuñ xeet. Jël leen seen guru gii te abal ma.
Ah.
Jóg leen. Suma doom duma ko may géwél.
Ngeen baalal ma de, waaye dàq ngeen géwél yu riis.
Seetal ma liñ toppalante mel ni ñu demoon woyaani nii.
Ak seen xaftaan.
Waaye ñi yabuñu sax, Fatou ñu yab. Fatou! Fatou!
Naam.
Kaay fii.
Naam yaay.
Yow suñ askan bi nga bëgg a tuutal. Xanaa beneen xeet bu utee askan géwél. Xanaa ñu suul ma.
Kii suma seetutoon dara.
Chanson am na rythme dancehall bi et puis voilà, il a beaucoup de talent. Am na tuuti mbalax aussi, c'est un genre nag très gambien. Voilà, ñii rappeurs yi, rappeurs Gambie ñoo gën a aay suñu rappeurs yi quoi. Oui, ils dañu am talent et puis voilà, ñoom xam nga duñu ay phénomène quoi, mais dañu aay. Voilà, ils ont tellement de talent, rappeurs gambien yi man ñoo ma gënal rappeurs sénégalais yi. Voilà. Alors s'il y a un rappeur ci plateau bi, na défendre rappeur sénégalais yi, mais en tout cas man rappeur gambien yi laa faral. Voilà, parce que ñoom dañuy wax lu leer quoi.
Ok.
Ñoom réewuñu en fait. Voilà. Vas-y Aïssatou, on finit ak nan la T Small.
T Smalls.
T Small mooy lan?
Yes sir. Mooy petty trouble an naka nga
Naka la, nan nga koy waxee ci wolofu Gambien?
T mooy mun ngaa wax loolu, mun ngaa wax ko sob Te ndaw, waaw, waaye si music bi daal, yeah.
sob te ndaw.
Ok, T bi mooy lan?
Yes, T bi mooy trouble, mooy xaw ma naka ngeen ko waxee.
Ku bëri affaire.
Waaw, ku bëri affaire la.
D'accord, ba pare tuuti. D'accord, donc T Small.
T Smalls, waaw.
Terrible ba pare tuuti, moom mooy turu artiste am. Yaa ngi Sénégal pour combien de temps?
Pour Ñaata days?
Pour ñaata temps?
Maa ngi fi maybe 4, 5 days because maa ngi just jógee tournée and then ñëw Sénégal straight.
Ñëw fi Sénégal, di nga def fii ay concert ak affaire yooyu? Ay show.
Ah, Loolu ñu ngi ko waajal, man maa xumaan ak No Face, ñu ngi waajal pour def something here, inshallah, after suma album launch bi. Ñu ngi try pour andi, nekko try sax, am nañ ko already, ñu ngi andi Flavor ak Iñaaña si stade bi Gambia, inshallah. So ñu ngi try after foofu ñu andi ko fii tamit.
Ana Yaaya?
Mu ngi fa.
Nit ku baax la.
Ok.
Suñu président kenn gënu ko. Wax ko lu baax gën a wóor. Damay waaj a dem Jamono neex, sama xarit, ah man sama xarit la moom.
Sa xarit la. Ah, ok.
Yaya Jammeh moom sama xarit la.
Nice.
Merci, ñu ngi lay gërëm bu baax ci jaar bi nga fi jaar.
Thank you guys so much.
Thank you.
And appreciate the time also.
Ok.
Merci.
All right, thank you.